Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen nouvelle vidéo. Bu fekkee sa WhatsApp dafa jeex, maanaam GB WhatsApp, bu fekkee da nga ko yoroon mu jeex, jamono ji GB WhatsApp yi bari dañoo expiré, ndax ñii di ay GB WhatsApp, JT WhatsApp, FM WhatsApp, ainsi de suite, boo amee 3 mois day jeex. Bu fekkee sa WhatsApp dafa jeex, nga bëgg am WhatsApp bu bees, mise à jour bu bees bi, naka ngay def ba am ko? C'est simple. Kii ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci. Bu fekkee yaa ngi seetaan sama vidéo, da ngay ok ci fi ñu bind profil wala moi. Léegi nga ok fii ñu def YouTube, fii am logo YouTube bi nii. Boo ci ok, da lay yóbbu directement sama YouTube. Gis nga, da lay dugal sama chaîne YouTube. Bu ko defee nga dugg ci vidéo bii ma mujj def, mooy comment mettre votre application préférée. Léegi boo duggee ci boo mel lu seetaan vidéo, léegi boo mel lu seetaan vidéo bi, da ngay ok ci flèche bi, flèche bu ndaw bi. Boo ci ok, léegi dina la wàccee rideau bi. Bu la ko wàccee, nga ñëw fii ñu def, mi ngi nii lien Telegram. Bu fekkee am nga Telegram, su fekkee am nga Telegram, da ngay dem nga télécharger Telegram. Waaw, Telegram moo nekk nii, moo nekk bii nii wala bleu bii ci biir bii Telegram bu ñuul wala bleu. Boo télécharger baax na. Boo ko télécharger comme ni ñu tijjee WhatsApp rek, boo ko tijjee ba pare, nga def sa numéro, ñu envoyé la code, nga def sa code mu tijjee ko. Soo ko tijjee ba pare, nga dugg ci YouTube bi comme fi nga duggoon léegi. Waaw, bu fekkee téléchargé woon nga ko pare ba am ko sa kii, boo ok, soo ok lien bi nii, lien bi ma bind mooy bi njëkk bi rek, lien Telegram, boo ko ok. Waaw, boo ko ok nii lay def. Waaw, lii lay indi. Bu fekkee da ngaa yor ñaari Telegram, da lay indil B ak bii. Ba neexee mën nga am ñaari Telegram. Léegi ma ok sama Telegram. Waaw, gis nga su ok Telegram bi directement daf may dugal ci sama lien groupe bi, groupe si la Ndanane Techno. Léegi bu ko defee application moo nekk nii, bu bees bi nii, pro version 13, 12 la woon, léegi ñu ngi ci 13 quoi. Bu fekkee da ngaa ñëw fii fekk message xaw a bari, affaire bi aju, da ngay dugg fii, da ngay ok fii ma bind si la Ndanane ci tur yi rek. Boo ok nii ci tur yi nii, fi ñu bind membre yi noonu, boo ci duggee nga ñëw fii ñu bind document. Waaw, bépp application bu nu envoyé ci groupe bi day nekk. Bu ko defee moom moo nekk nii comme ni lay def quoi. Boo ok mu téléchargé ba ñëw, soo ok nii rek. Waaw, soo paree nga installé mu dem. C'est facile gars yi, jaajëf.